Dem na ne taali ma ni nga foog la am bu la leere fi nga jëm, fi nga jógee ko gën a sori. Kon tib du mën a am bul mës a saraxo ni nga pour mën a am jarax yi terewul tànk yi mën a naaf. Dañu yàgg a xostu, yàgg a waslu àq, moo tax job bi léegi nee na falaaw. Succès ci kanam, delukat yi bàyyi leen ca gannaaw. Muuma du doxaan ndaxte noppay dégg waaye du taat. Dama koy teppi léegi def ko taareet foo sama ñàkk fay ci sama carrière. Maani bi teew laaj mi koy féete man sama biis fan si yey féete. Jëlal nga yuuxu ba sarale, waxal ma enemies dama ko togg mu ñor, jobal ma t-shirt yi.
Njeeg, maa ngi ñëw ñibbi nag.
Waaw, foo jëm?
Seen kër sori na te xam nga maa ngi war a jëm ba résidence.
Bul dem, doo xaar.
Bàyyi ma ñëw dem, sama lépp pare na fi mu nekk nii.
Waaw, wuy ma. Paaw lépp bi am naa ci moom pexe.
Yow wax nga dëgg, xam nga kawle bi loolu kaa la.
Kaa bu mag a mag.
Kooku rek man moom mooy sama problème.
Wuy ma, keroog laa ko romb ci tali bi mu may gaari di jéem a teg loxo di jaay bëgg jigéen. Loxo.
Lébu yi.
Waaw.
Eh, jigéen jaral na leen dog ak seen ndey ak seen baay.
Ko wax loolu.
Eh, bari ñu laa dëkk, xam naa leen.
Waaw, dégg nga li. Wuy ma.
Ni ñu bëggee aw cott.
Léegi nag man dama am ci moom pexe, mais wuy ma, xam naa instant yi su ma la ko booleeg sama benn xarit sukkaay na traité cas boobu. Léegi dama koy woo jox la ko nga wax.
Xam naa ko, Samba Diagne ni mu bëggee aw jën noonu la bëggee aw cott, waaye sa xol na sedd. Oo ko jox ma ma koy oo yow.
Sukkay.
Ii, doomu raam jooju.
Allo Sukay. Waa, wuy ma, Azu moo ngi nii, moo la soxla, moom laa la bëgg a jox. Waa, jàmm la kay, wuyu.
Allo. Baax dënn ci loo ne jeeg nammee naa la nu ne barke yonent bi wër naa juróom-ñaari capital, juróom-ñaari raison, takk te ndëpp dëj matine furo réception gamb 24 correct simb lu xew dem naa fa di la kës mënu ma laa teg bët barke yonent aye nga ni naangal ma wadda man dama am problème kaa laa am kaa te yaa ma ci doy barke yonent bi. Dafa am sama benn paa boo xam ne nii ñi ma nekkal ñëpp nangu nañ sama pal ba mu des moom moo ko bëgg a xajamal. Dama bëgg nga jàpp ci. Waaw, taxaw ci loo ci taxaw nag ma xeeb. Dama lay jox numéro nga mën ni ku juum doon envoyé crédit envoyé ko ba pare oo ko nag maa ngi jéggalu de wax ak xam nga ni ngay waxee loo sàjj may écarté waxal ak moom.
Allo. Xoolal, maa la koy envoyé léegi nii. Waaw, ok, am problème. Ndaanaan la, da koy gérer mu ko.
Coach ma loolu.
Waaw, noonu laay def.
Cheikh Noble dee na. Président ASC bi Birane nangu na. Saw nangu na. Pawli bi moo ma dese. Eh, bu ma faloo.
Paa boobu su koy dee traité cas bi.
Pal gii. Barki Rasulullah, képp kuy jeg da ngay avorté fara force xoolal ñëpp ñëpp laay pikiir. Pikiir bi. Pikiir, xam nga pikiir.
Xam naa loolu.
Ñoom ñëpp laay pikiir. Magu laay oo, médecin magu. Laay oo mu ñëw topp leen kenn xoolal ku ci amul woon njëkk di nga am far, ku ci am njëkk di nga am far pikiir.
Azu Dina wàcc.
Dëkkam ñamante laa koy def. Dëkkam ñamante.
Kon mag.
Maaleykum salaam. Soxna Ndeye. Maa ngi nii rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm baax a baax.
Naka taw feexe?
Sant bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, gëj nañ gisee de.
Waaw, trop gëj nañoo gisee. Dama la soxla woon, ma ne naa jaar nii ba xam dinaa la fekk.
Man de maa ngi woon fii nekk di roose rek. Kon tey ñoo yegg ci biir.
Non, non, amul benn problème. Mën nañ ko waxtaan fii rek, damay comme damaa nekk ci yoon tamit. Yaa ma gën a xam. Di la wax ne kontaan nañ ci yow, macha Allah. Gis nañ sa taxawaay ci ASC yi.
Merci.
Gis nañ sa taxawaay ci école football yi. Tubaarkàlla, wax dëgg Yàlla taxawee nga ci taxawin bu rafet. Waaw, ñu ngi lay ne mention spéciale foofu moom, wax dëgg Yàlla.
Merci, merci.
Tax na ñun tamit ñu booloo woon waxtaan suñu mbootaay beeg yaa ma gën a xam yow li fi jot a jaar xam nga ko, duma la ko expliquer.
Waaw.
Waaw, mbiru suñu chef de quartier bi.
Chef de quartier bi.
Waaw, ñu ne woon nañ fi jaar enveloppe bi ñu indil la ko. Bu ko defee soo demee suba ci réunion ba mën a wax xale yi ne leen nañu ànd ak dal te jéem a xam ne li Yàlla dogal nañ ko jéem a nangu rek, jéem a ànd ak ñun ci li ñu bëgg muy chef de Assane doon chef de quartier, dëgg Yàlla.
Eh, ku doon laaj Faali ngoy gi.
Waaw. Fi ngoy doon.
Lu mu ci doonu?
Maaleykum salaam. Ça va, sant Yàlla baax.
Léegi lan la? Aw nii la leen nar a bàyyi si dëkk bi.
Lan la?
Lu la def la la nii.
Ku moom dëkk bi?
Xamulaa ka moom.
Dëkk bi daa am borom.
La ma la waxoon. Përëx përëx jiw la përëx përëx la def la neex la ma bëgg u tekki ka teg ko fële. Fii damaa defar dëkk bi raxas ko ba mu set wécc.
Dama ne la nga may ma jàmm, yow nga xëccoo donc amagoo nekk fi teg say loi lan la?
Looloo fi am nag ba tey.
Waxuma loolu. Xale bu ma la doon wax.
Waaw.
Bu mool bu tooy bay siir.
Waaw.
Mu ngi nii.
Gis naa la. Man sa yëfi diil yu la teg dama bëgg u teg teg ko fële. Man bëgguma la ñàkk fayda, bëgguma la ñàkk fulla. Te aw man dama la xaw a ragal parce que doo wax la logique. Bal ma fontoo nag dama bëgg a romb ma ni.
Eh, dama ne la nga may ma jàmm. Dama laa nduru ci kuy dox li ñàkk fayda ba nga naan man doxuma ci li ñàkk fayda lii laal la mënoo maa may jàmm. Yaa fi bëgg jigéen ma andi la xale bu ndaw mu ngi nii.
Ah.
Dama ne temps amul de.
Kii li moo wax daa si ànd xaw. Moom dëgg la.
Jege ko tuuti.
Lii ñaata la?
Lii de bariwul wax dëgg yàlla, 500 000 la, bu ñu sañoon sax indil la 1 million ndax jar nga lu ko ëpp wax dëgg waaw, mais xam nga rek.
Kon daal su ma juumul da ngeen maa bëgg a jënd.
Jënd mel mi.
Ndey, yow rus naa la trop. Dama lay xamal benn affaire, ay sëy bii bi ma koy yor bi mu doonul dara amul dërëm, kees gi 10 000 sax nekku ci, maag ay sëy ba tey fii nii ñu nekk nii.
Dëgg la.
Benn affaire nag laa lay xamal. Sama waxi démb mooy sama waxi tey. Man saw laa àndal, ku saw wax ne ki la ñuy jox quartier bi ànd naa ci, wante gis nga lii gënuma laa xam fan la ñuy defee réunion bi. Assane gënuma ko xam. Da ngay jël enveloppe bi boo ñëwee ba xale yëpp toog nga waxtaan ak ñoom nga jox leen xaalis bi, mais lii du lu ma mën.
Te doo tee enveloppe bi.
Ndey.
500 000 nga laal de fi réew mi toll.
Rus naa la trop.
Ah kon
mais man bi may ànd ak ay sëy xaalis taxul.
Mais xaalis da koy gën a neexal de.
Waaye indi ko suba rek, suba réunion am na, indi ko sa bopp boo ñëwee nga jox ko xale yi.
Loolu nga gis.
Waaw, loolu laa gis.
Ah kon baax na, bu yeboo ngeen jéem a nangu li yàlla dogal, ndax comme ni ko olof waxee, ku nangu li yàlla dogal doo sonn, sa xol du jeex. Ku bañ li yàlla dogal nag yaa ma gën a xam la ca tegu. Jéem leen a nangu dogal bi, dégg nga.
Baax na, baax na.
Courage, ok, merci.
Yéen a nax seen bopp. Damaa yaakaar ne xaalis promotion ngeen yor di ko séddale, mais man moom du ngeen ma ci dugal.
Aw nopp naal ma man.
Xool la ci kaw ba seppale la moo tax ma bëgg a dugg ci yow.
Est-ce que lu la aw wax si aw dëggu na laa gis si man.
Boo xanaa jantal.
Oh.
Sa teint noir lu ne la nga ñaf ci vert.
Cuuy.
Ah.
Waaw, jàppew jën mu jar de faa ko jaay ma du lamb.
Dëgg la. Yaa ngi belli de.
Ah.
Wax nañ la ko.
Taxawal taxawal, à une condition.
Waaw.
Xëccoo bi ngay xëccoo chef de quartier bi azu nga teg ko ci suuf. Lii laa wax ba leneen ñëw.
Est-ce que aw bëgg naal ma?
Bu baax.
Te dëggu na.
Ah, ku mel ni yow.
Ah.
Luñ ci gis ba koy bañ ba di ko bañ a nopp.
Xale baa ngi nii ka taxaw ci wetam mu xool.
Ye neel Assane paa yi dëkk bi yëpp nel ñu jël teg ñi si ña bopp jiital ña ànd ak ñoom, man nangu na ma.
Loolu laa bëggoon dégg. Xoolal.
Nangu na ma.
Géral ma ko man nag maa ngi dem.
Faa jëm nag.
Bàyyi ba ko ak yow xanaa du yaay borom.
Waa kii doful.
Jëlal li nga moom waaye.
Non ab dof laal nag. Waa kii veresewul. Waa kii li moo def nii la mu doon.
Tamit ku la fi indil xale bu ndaw du dem bàyyi la fi loo bëgg.
Waaw laa bëgg si man.
Xoolal rek dugal fi loxo bi rek ñu dem.
Déedéet, du ma dugal loolu, dama laa boot. Dama laa boot. Laa ilaaha illallaah. Ah waay aw bébé laal. Ay waay ndaw lii amul fenn. Aw laa bëgg ma defal la. Man de